Idda bi jeex na, yéen sëy bi tas na yaa un an. Yéen di ngeen ko mu yéex a yëg moo tax. Moo Basiru, bu ma la joxee sama numéro, looy wax? Jaaxle naa. Ay waay Moussa, bàyyi ma. Moussa, sonal nga ma. Nobantew ma El Hadj Dramé. Sama porte kër ndax dafa fermé, je sais pas comment on gère le boulot avec les enfants. Mënuma def dara ndax sama doom yi. Man de soxna, macha Allah, sama xaala xëy na, je touche du bois. Sama doom yi de, sama yaay ji moo ma ciy dimbali, sama yaay ji ma jur, sëy njaga. Su may tukki moom laay woo mu xoolal ma. Su ma amee prestation ci dëkk bi, moom laay woo mu ñëw sama kër toogal ma. Moo tax dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal ko fan. Weccet bu ma njëkk a am, moom laa koy bégalee, mu dem Màkka, xolam sedd. Man li may wax naan sama yaay rek laa am, parce que sama yaay rek moo may taxaw. Bu méttee moom laay gis, bu neexee moom laa war a woo. Barki yonent bi. Xam nga tey yaa ngi noonu bëgg a def business naan comment tu fais pour gérer. Man nag li ma Yàlla dimbalee mooy dama am waajur wu jigéen wu am sama jot, wu ma dimbali. Barki yonent bi. Li ma wax noonu ci émission bi, fu ñu ma woowaat ma waxaat ko. Billaahi wallaahi taalaahi, moom rek laa am. Yal na ma Yàlla bàyyeek moom ba ma ubbi kër dugal ko ci mu ne nongu toog. Non, non, musuma ñëw Montréal. Billaahi, moo tax su ma gëstoo gis sama yaay. Déggoo leen li ma wax, lu ma waaye naxee jox ma ko, ma naxee ko sama yaay. Barki Sëriñ Bamba. Parce que xam nga lu tax? Ñàkk yaay déjà dafa metti. Ma gis ñi ñàkk yaay ni ñuy sonnee ak vide bi ñuy am. Man bi ma ñàkkee sama papa 2023 rek, papa jegewu ma woon, mais damaa am vide, dama am vide bu garaaw. Dama daan defal sama yaay de. Bi ma ñàkkee sama papa, dama daan defal sama yaay de. Dama ko daan yóbbu Màkk, fekk na ma yóbbu ko Màkk ba pare, dem na ñaari yoon. Mais gis nga instant boobu mënuma woon dem Màkka parce que mënul woon dem Màkka parce que dafa doon jóge, soo ko jóge Tënj. Mais dama ne ko nañ dem Fès, ma yóbbu la vacances. Chaque année bu ma ko amee dinaa fexe génne la dëkk bi nga dund. Gis nga keroog bi ma ko yóbbee ñu dem Marrakech, ma jël Radisson, fay sama hôtel, ñu toog. Billaahi wallaahi taalaahi, bi ma ko tegee ci lalu hôtel bi dane nii: "Allahu akbar, waaye lal yu nooyee nii am na." Gis nga jour boobu li ma sentir, mënuma ko sax wax nit, mënuma ko sax wax nit, parce que dama xam ne man maa ngi daan tukki di dund bien-être, parce que ñun jot nañ di def ay voyage di man su may def su may voyage damay dundaale sama bien-être. Man foofu laa toll. Jot nañ di dem voyage, di découvrir, di dem ci yenn hôtel yi, yenn milieu yi, mais moom am na yoo xamante ne xamu ko woon. Tey balaa muy dem Fès, dama ko yóbbu Marrakech, dugal ko ci yenn milieu yi, dugal ko mu xool, dugal ko, jëlal ko Radisson bu Marrakech, mu tëdd lal ba nooy, xolam sedd. Loolu rek dafa neex. Barke Sëriñ Bamba. Man li ma wax noonu du ay fals ak ay caaxaan de. Man su ma toggee lekk mu neex sama biir kër, te doonte dépense am day dem, léppam day dem, lu mu soxla ma jox ko. Barke Sëñ Tuubaa, su ma toggee lekk mu neex sax, jàpp naa ne sama yaay da cee war a ñam. Dama naan sama chauffeur: "Taalal oto bi nga yóbbul ko ci lekk bi", même su ko reereewul, su xëyee ndékkee ko. Parce que yaay dëgg la, li ñuy wax gàllaaj la ci doom, yooyu yëpp dëgg la, ay avancement. Mais gis nga, xam nga lu gën a garaaw? Nga am sa yaay ba pare mu soutenir la. Kii bind lii moo tax ma tontu loolu. Su ma continuer nag dinaa fi jooyati, te mun jooy yi du ma ko mën. Ama naan. Sama xarit yi, ah, sama xarit yi ñi may gën a jàpp, dafa am ñoo xamante ne dañuy ñëw sama kër seet si ma, mais dama leen di gis bu ñuy ñibbi sax dañuy yëkkati dara jox sama yaay. Mais sama xol day sedd ci ñooñu ba duñu comprendre sax ñoom li ma leen jàppee. Ñoom duñu xam de, dañuy foog ne dama leen jàpp nii rek, mais geste boobu ñu def rek, rien que tu as donné ma maman quelque chose rek, ça m'a fait que daf may jàpp daal. Li ma sol rafet na, maa koy jaay chéri, maa koy jaay. Mën naa la jox numéro bi.
Moo tax xoolal, su ma gisee kuy sofattal yaayam wala ma gis la ngay am nooy def sa yaay, dama naan kii est-ce que wér na? Parfois nga gis koo xam ne tamit ku ne sama yaay bëgguma, mais dama naan mais est-ce que réellement ça va? Non, yaay du morom. Déggoo li ma la xam nga, yaay moom yaay yaay la, ku am sa yaay danga koy bëgg. Mais li soxna si wax sànq moo indi wax lii. Billaahi, ma xoolal, ma wax leen, am na loo xam ne du ma koy sax, dama koy sax ragal a wax. Parfois damay tëdd ba guddi, parfois damay tëdd ba guddi, daf may dal de, na ma Yàlla baal ci li may xalaat. Ma xalaat sama yaay génn àddina sax, may jooy jooyu metti yoo xam ne wallaahi azim, Yàlla na ma ko Yàlla baal, maa ngi koy tuub. Su ma xalaatee loolu, barki Seydina Muhammad, damay fanaanoo jooy ba fajar, wallaahi azim. Non, yaay leneen la, surtout sama yaay nga xam ne fu ma jëm, wallaahi azim, mu toogal ma sama kër, gérer ma sama kër ba may sëy ba léegi nii. Su ma ko woowee day ñëw, bàyyi lépp lu muy def toogal. Loolu dama ko kaa mën a fay. Tey bu doon dangay fay ki la koy téye wala dangay am, non, loolu mënoo ko. Gérer ma lépp tout, sama xel day dal. Su ma tukkee du ma woote sax chaque jour di xool sama doom yi. Loolu fan laa koy jëlee te xam nga Moussa Seck dangaa yabaate, xale bu yabaate nga, parce que keroog wax naa la nit du bëgg a jooy nga naan ko bul fi jooy, du ma jooy tey. Moo tax képp ku am sa yaay profitoo ci. Man de su ma ko xalaatee sax duma nelaw, wallahi azim. Yàlla na ma Yàlla baal nag ci xalaat bi ma koy xalaat loolu. Ay sama fii sax lay jàpp. Man mënuma, man dama naan mënuma am lu sut sama yaay, mënuma am ku ko gën. Te buñ doon juraat mu taxawaat, ma ne ko yaa may juraat. Mais je vais pas pleurer parce que am na ñoo xam ne ñoo ma gën a métti la, ndax ñu ngi fii ci live bi te amuñu seen yaay. Ay waaye ñiy woote heure bi tamit lu jar lii. Am na ñoo xam ne ñu ngi fii ci live bi te gisatuñu seen yaay. Ah, ku ci am sa yaay nanga ko jàpp de, ku ci am sa yaay tamit nanga ko teral, parce que àdduna fa gàtt. Ku ci am sa yaay profito li nga am jox ko ko nga toog, you know. Yaay kenn la te dara gënul yaay ci àddina. Man dey baar loolu laay def. Xoolal loolu, xam nga ne metti na. Waaw, wooteel, wooteel, da nga bëgg a wax, wooteel. Li nga ci sa yaay moo tax ma lay woo. Vas-y, appel, vas-y, appel. Ma def mais libre wala man de xaw ma sax téléphone bi lu ci nekk nii. Vérification de xaw ma lan la ma bindal ba fay. Ñi seen yaay des, Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi ba ñu fekke seen njëriñ. Ñi nga xam ne seen yaay yi génn nañ àdduna, Yàlla na leen Yàlla xaare àjjana te bàyyi leen fi ngeen koy ñaanal. Te nag ñi nga xam ne seen yaay yi nekkuñu fi ak seen waajur yi, dangeen a war a fonk di julli di ñaanal seen waajur yi, ndax ñaan googu ngeen leen di ñaanal moom direct lay doon. Man tey waajuru jàmbur comme tey jaaga mii ak Coon Sekk mii, su ma jullee ma ñaanal leen du gaaw a yegg, waaye su fekkee Waly Seck moo leen ñaanal dafay nekk direct. Kon képp ku sa waajur génn àddina, fexeel ngay julli bañ a rater heure, ndax lépp loo ko jox da ko fay fekk. Dafa mel ne boolu añ rek bu ñu toog di xaar, di xaar ndékki, di xaar añ, di xaar njogonal, di xaar reer, di xaar xëdd. Nañuy fexe di ñaanal sunuy waajur yi, ndax loolu rek tey koy ku yoroon sa xaalis tey mi ngi mel ne tey ngeen réccu ne joxoo leen seen yaay yi dara biñ nekkoon, mais tey mën ngeen ko fay. Xam nga noo leen ko fayee? Jàpp leen ni julli bu ngeen julli ñaanal ko rek mooy xaalis boobu ngeen ko yéene woon war ko koo jox, te foofu la ko gën a soxla. Wallahi azim, Man sama papa dama ko daan may xaalis, mu ne ma li nga may may dafa bari, garder lii, soxlawu ma ko, ndax moom da ko daan def ci kiiwam rek di mayewaat. Su ma waxee mu ne ma foo nekk xamal ne Yàlla nga fa. Man lenn rek laa lay ñaan, del jaamu Yàlla. Kon kooku préparé na ma à ce que bu génnee àdduna ma di ko ñaanal. Ah, damay wax li ma xam rek, bul ne ma yaa Sayda Musaar yow nga doy nga waar. Damay wax li nga xam ak li sama xam-xam yam. Duma yaa Sayda, génnal ci lii nga ne. Damay wax li ma xam, li may xam-xam yi may jëlee di ko partager laa leen di partager di wala bëggoo leen. Man nag jaaxle naa. Billaay sunu parents yi dañoo gore. Ah, damay wax li ma xam rek. Amiin. Sama papa bi mu gaañoo dama doon jooy naan lu ma leen ko sax wax ngeen ma koy tooñee. Ma noppi. Lu may jaay robe bi ma sol. Xaaral ma génn ci waxu way daw lii sax ndax dafa guddi. Téléphone bi de nii la def, yaa ngi woote demul. Téléphone bi de nii la jékki-jékki rek def série. Jaaxle naa de, jaaxle naa trop. Téléphone bi nii la def, daa jékki-jékki rek def nii. Mise à jour kon mi ngi noonu. Ndar ndar bi nuyu naa la. Da ngeen may invité, ok, no problème. Hello.
Allô.
Oui chérie.
Yaay woy na xam.
Ça va?
Ça va bien, jëlal nga koy def haut-parleur.
Ma dindi haut-parleur bi.
Waaw.
Ok. Daa amoon beneen jëkkër léegi loolu lu tax moom bëgg laa xam. Mais yow moom dangaa am 2 ans mu may la. Bi nga amee 2 ans ci la la maye. Moom sëyul woon ak sa papa, dañ doon sëy, dañoo divorcé, waaye yow moom dala mayoon sa bàjjen. Ah, sa papa moom, sa yaay kon dala bàyyi ak sa papa. Est-ce que sa papa nanguwul ko ñu am problème yooyu, ñu xëccoo doom yi? Est-ce que du loolu? Waaw. Sa yaay boo jotee ak sa rakk bu góor, moom daf lay ñaanal lu bon, te sa rakk bu góor bi moom moo lay tooñ. Waaw, lan ngeen di jotee yaag sa rakk bu góor bi? Yow sa rakk bu góor bi yéen ñaar a dëkk. Waaw. Yow biñ lay takk sa yaay mu ne nga jox ko xaar pour mu teral la. Yow lan la lay terale? Daf la bëggoon jëndal ay tissu, ay or ak yooyu. Mais yow sa kaa bi jaxasoo na. Mais tu penses que dafa am lenn lum la meree wala lum la jàppal wala quelque chose comme ça? Léegi yow lan moo si sa solution? Lan nga xalaat? Yaa sa yaay du ngeen wax?
Lu xew ba doo tuddanteeg sa yaay? Waa, est-ce que doo dem tamit nga baalu ko àq? Waa, moom xanaa dafa am problème mu laaj xaalis. Ah, kon ne sa yaay xam naa ñoo bokk jikko. Mais bul jooy chéri, dangay su la laajee xaalis, su la laajee 50 000 yoroo ko, naxtaan ko. Yaa ngi dégg? Soo ko naxtaanee beneen yoon soo yoree nga daw jox ko. Yaay moom kaay ma wax la, du pertement chéri. Gis nga sa yaay, man sama yaay bu ma laajoon 10 000 léegi aw ma ko, subaa damay fexe lijjanti jox ko ko. Même su may liggéey nii di ko fayee ko di toog, su ma ci waree jënd courant wala ma war ci fay kër sax dama koy jox ma toog. Waa série, yow tamit doo may nit ñi kaa bi ñu déglu sa kaa bi, parce que man kese mënuma ko juger de. Wala man rek nga bëgg ma déglu la? Waaw, léegi dangay expliquer nga xaw a changer sa baat, dégg nga, boo bañee ñu xàmmee la. S'il vous plaît, écoutez attentivement. Léegi commencé waatal.
Maanaam man sama waajur jigéen en fait sekkuñu jàmm man ak moom. Te tey bu mu gisee nit ku nekk ak waajuram, wallahi azim dama lay ñee. Moom tout le temps damay jooy ci loolu. Te heure bu ñu jotee lan la ñuy jotee ci affaire xaalis, laaj nga ma awma nga mere ma ci. Su ma jotee ak sama rak nga jël tool bi jox ko ko, naa ma doo tekkee doo am, dangay torox, ndax bu doon sama sago moom mooy am. Mais des fois parents yi doo comprendre, dañuy naan waa waaye doom dina amee waajuram ak, mais waajur dina amee doom ak.
Dëgg la, waajur tamit daa am waajur yoo xam ne dañuy amee seen doom yi de.
Man dama doon liggéey 2019 laa commencé liggéey, dama bàyyi sama jàng.
Yow loo doon liggéey?
Liggéey marché HLM. Marché HLM laa doon liggéey ci benn jaaykatu tissu.
Ndeysaan. Te xam naa sax Xam naa sax liñ la doon fay bariwul.
2019. 60 000.
60 000 par weer.
Ma tasaare leen ko, barki Seexu Tijaan. Bu ñëwee ma jox leen ko toog. Su ñëwee ma jox leen ko toog.
Allahu akbar.
Ba ni may amee
60 000 yi ñoom ñoo lay jox paas wala?
Non, duñ la jox paas. Man événement day jot ma xañ sama bopp jox leen. Mais tey
Yow li nga am daa bariwul di 60 000.
60 000. Mais boo xëyee amoo, barki Seydina Mohamed, ñu wax la àdduna li ci biir. Ne waaw, parce que man maay taaw te taaw dafa metti. Taaw dafa metti. Parents yi dañuy comprendre seen doom yi te bàyyi di tongoo ak ñoom. Waajur du tongoo ak doomam. Tey man su ma amee complication sama santé sax à cause de moom la, parce que damay xalaat ne di jooy sànq bi ngay wax ci sa yaay rek dama doon jooy.
Ndeysaan.
Parce que jigéen loolu la soxla, doom bu jigéen.
Ah, man de sama yaay moom elle est exceptionnelle ci côté boobu, wax dëgg sa neex Yàlla.
Merci. Jigéen danga koy am na un jour boo xamante ne ci biir marché bi daf ma woo téléphone wax ma wax joo xamante ne damay jooy. Fatou Sylla dama nekk Belle Couture.
Waa, Fatou Sylla, waa.
Moo jël def ma ni doomam, ñoo jàkkaarloon place, moom mu woo dalal ma waxtaan ak man.
Fatou Sylla ku baax la.
Wallaay azim.
Nit ku baax la, nit ku mën social, nit ku mën a dimbali nit.
C'est vrai, mu wax ak man dal ak man ba ma wàcc. Te jour boobu mag sama rakk ñoo jote, mu ne ma yal na la Yàlla àttee gi ak sa rakk, te man moo ma tooñ.
Léegi nag mais yow sa yaay du wax ak yow nii?
Du wax ak man.
Waaye mais man daal li ma lay ñaan mooy même su waxul ak yow, yaay yaay la. Même su fekkee sax dañuy àtte ne yaay dina ameel doom àq, yow bul xool loolu. Yow xoolal ne ma boole jur, du dëgg.
Xoolal ni moom moo la jur. Tey lu mu la munti def, xoolee ko bëtu yaay. Est-ce que yaa ngi comprendre? Nga su doon sama sago, nga fexe noo demee baalu ko àq.
Je pense que man nag la koy def, du man rek. Sama yeneen rakk yi ma bokkal ndey.
Kon kon moom Peut-être am na lu ko naqari ci àddinaam. Est-ce que doo jege say doo ko jege tuuti?
Sama yeneen rakk yi bokkal ndey.
Xoolal, Xoolal nga boo fayee ko sa salaire wala boo yore weccet.
Man liggéeyatoo.
Nga ne Liggéeyatoo. Boo amee
Vente en ligne lay def.
Ah.
Mu tey mu dox, suba du dox.
Lan ngay jaay?
Ay saabu lay jaay ak yooyu noonu. Tey mu dox, suba du dox.
Saabu lan la?
Ay savon yoo xam te ne bon, mi ngi sama compte TikTok, yooyu lay jaay, ay produits yu jógee Maroc.
Waa léegi soo amee sa tuuti weccet, ah, àndal ak moom génn, génne ko, ngeen naan lu sedd. Nga ne ko: "Waaye yaay, dama bëggoon ñu waxtaan."
Nekkuñu man ak moom.
Fatou, kon yaa ngi ci live bi, yaa ngi may dégg. Facile mu lay dégg nii ci live bi léegi. Nekkoo leen, mais danga fan la sa yaay fi ngeen nekk dafa sori wala?
Sori na, parce que moom mi ngi Mbuur, man maa ngi Dakar.
Waaw, mais tamit chéri.
Mais gis nga Fatou Sylla, ma wax leen. Barki Seydina Mohamed, nit gënu ko ci àdduna.
Ah, wax naa la ko léegi di chéri, danga bëgg a wax li ma waxaatoon wala?
Du ci alalam laa ko jàppee de, mais dalay dalal.
Man kay mën naa faa dem, su ma permettre mën naa dem seeti yaayam Mbuur, waxtaan ak moom. Fatou, kii nee na asalem la doon liggéeyee, sa place bi mu jàkkaarloo fa la doon liggéeyee. Mu amoon problème ak rakkam, nga jël ko, xëcc ko, dalal ko, wax ko lu baax, te tagal ko. Yaa ngi dégg, loolu la lay gërëmee sànq ba léegi. Ma ne ko yow ku baax nga, yow dangaa mën a social, te dangaa mën a li ngay def ci suuf moo gën li ngay def ci kaw. Li ngay def ci kaw sax bëggoo ko. Moom lay wax nii, mu ne yow dangaa baax, nit ku baax nga. Ma ne ko fekk nañ mbokk ya wax nañ ko, xarit ya wax nañ ko.
Moom xam na ma bu baax, ndax yaay la sax laa koy woowee.
Ndeysaan, yaay nga koy woowee. Fatou daa baax.
Bu baax, su ma ko xoon sama tur dina xam.
Ndeysaan.
Mais jour bi may jooy ci marché bi, moom moo ma woo, dugg ma ba si palaasam, waxtaan ak man, ci laa dal.
Ndeysaan.
Mais du ci alalam bi mu lay jox de, mais bu la waxee rek dangay dal.
Waaw, léegi nag man xam nga lu ma lay conseiller. Xam nga chéri, yaay moom yaay la, wax naa la ko sànq, yaay yaay la, te yaay mënoo wax a wax a wax ba li ngay wax nii, même su fekkee même dëgg la, ñun gëm nañ la, mais duñ la ci far. Xam nga lu tax? Man duma yor sama yaay jee di ko tagal, même si elle a des défauts parfois, mais doo dégg sax ma wax ko. Yaa ngi dégg? Man li ma bëgg mooy nga bësanteeg sa xol, parce que àdduna yombul. Balaa nga ko doon xam nag, tey mu won la ginnaaw, Yàlla na yéex. Mais su doon sama sago, nga bësanteeg sa xol, lépp lum la def bul gis, bul xool. Man yaay rek laa mën a permettre ci àddina mu def ma dara, duma ko xool te duma ko fàttaliku ci àddina, parce que yaay pour man mooy loo xamante ne miracle la ci àdduna, ndax jur dafa sori, njureel dafa sori. Est-ce que comprendre nga? Te yow mii di xale tey, ñaan nga Yàlla soo amee doom, sa doom doo jaar ak moom fii, te lii la dal ci sa yaay, yaakaar naa ne du la dal sa doom mukk, parce que yow am nga expérience boo xam ne am jot nga ko am ci sa yaay ci njur gi. Comprendre nga? Sa yaay nag duma ko juger, parce que xam nga lu tax? Xaw ma fan la jaar démb ak sa papa ba lii am tey, wala am na lu ko naqari, whatever, on sait pas. Mais yow doom tey mat nga, majeur nga, te jigéen nga, te tey yow yaa war a mën a dox ba sa yaay ñëwaat, parce que pour man c'est pas normal yaay di am lu muy jàppal doom. Am na lu xew quoi, bu dul loo fekkee avant sa juddu wala lu ko jàpp na, parce que mère yi des fois ñu dund ci sëy loo xam ne chéri daf leen di traumatiser ba bu ñu xoolee doom jooj duñ ko bëgg a gis. Est-ce que comprendre nga? Loolu du lu ñuy fekke ñun, mais loo xamante ne tey bàjjan mën na ko xam, wala tey bu doon keneen mën na ko xam. Am na ñoo xam ne ñu bon ñoo xam ne sax bu ñu xamee dañ la koy xasee. Yaa ngi comprendre? Mais yow tey yow yaay fexe, doo jéem a xam de, waaye yaay indiwaat sa yaay, parce que comme ni nga waxee ne dafa fermé wu te du yow rek lay def loolu, kon yaa quelque chose, parce que yaay du jur doom di ko bañ, loolu amul raison. Man li ma lay conseiller mooy fexeel noo neexalee sa yaay, dappaan neexam ak lu munti xew nag, ak lu mu la munti wax ci àddina, nangul, doonal taalibeem. Est-ce que yaa ngi comprendre? Ba nga xamante ne bësal nag sa xol, nga julli nag, di julli ñaan Yàlla, surtout guddi gi, xaaju guddi gi nii nga toogee ni defoo dara, dem julli ñaari rakka.
Sukk ci sunu boroom, fay say làmpu néeg, toog jàkkaarloog Yàlla ne ko sama digganteeg sama waajur nangam sàngam laa ci bëgg. Nga xool ba xam Yàlla du la ko defal. Xanaa xamoo ñun li ñuy wuti dañoo foog ne dafa sori, soriwul de. Yëf yaa ngi ci sunu boroom te dara soriwul, ma chérie. Sama xarit bi fi toogoon léegi dafa toog sànq ne ma yow de diw de am na xaalis. Ma ne ko ah, xamoo Yàlla. Mu ne ah, xaalisam bi daa bari. Ma ne ko gis nga, Yàlla moo lay bàyyi ngay wut di wut di wut di wut ba xëy suba nga jaay benn sirle bu ndaw bii, parle bi nga xëy suba parle bi ñëpp di ko jënd ci Dubaï, ba grossiste ba koy jaay Dubaï woo la di la fournir, nga nekk milliardaire. Ñu ne moom xaalisam bi gaaw na de, fekk Yàllaa la bëgg a teralee foofu. Est-ce que comprendre nga sunu borom ay mbiram noonu lay demee? Nit nag dangay waqilu ci Yàlla di gëm ko. Ñun nag dañ koo bëgg nii, mais gëmuñu 100% sunu borom. Des fois dañ koy desee gëm. Te gis nga ci pexe yi nga nekk mu metti nii, fi ngay taxawee xam dëggal ne yow gëm nga Yàlla, nga xam ne lii nekk sa digganteeg sa yaay, sunu borom mën na la koo teggil. Man loolu rek laa lay ñaan. Dinaa garder sa numéro, après nga bind ma sa tur, ma enregistré ko. Dinaa la woowaat ñu gën ci waxtaan, nga gën a góorgóorlu ci sa waajur. Du dëgg su jaree man boo ma yóbbu yónnee ma demal la ci moom. Soo bëggee ñu ànd, ñu ànd, je suis prête.
D'accord, inchallah.
D'accord ma chérie, du courage nag, dégg nga.
Ok.
Merci beaucoup, bisous. Dina nag mu ngi nii, àddina nag, àddina c'est pas facile. Voilà, c'est ça la vie. Nit a ngi jooy yaayam tey, nit a ngi ndeysaan gis yaayam te mënu cee jot. Lii nag mooy àddina, seede Yàlla. Lii nag mooy àddina, c'est ça la vraie vie. Il faut du courage dëgg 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 pour nit mën a dund ci àddina bi, parce que su fekkul problème bii rek, beneen problème la. Vraiment métti na, métti na trop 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 trop. Billaahi, àddina yombul. Allo, oui, maa ngi sant Yàlla bu baax. Ndeysaan, ndeysaan, tur bi naka la? Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf Baye Moussa, jërëjëf, jërëjëf Baye Moussa. Dëgg la, dëgg la. Ndeysaan, ndeysaan, Camara, maa la raw. Jërëjëf. D'accord, d'accord. Turandoo sëñ Fallou. Jërëjëf Camara, dinaa enregistré numéro bi. Ndeysaan, macha Allah, ma ne macha Allah, macha Allah. Ndeysaan, ndeysaan, macha Allah, macha Allah, ndeysaan. Déedéet, déedéet, déedéet. Laay dëgg la, macha Allah.
Loo wax ci sa yaay lu ma fekke la, ndax balaa ngay def dara, man mii nga doon àndal, dama nga gaañ, dama yóbbu sama yaay ravitaillement wala dara. Fooy dem sa yaay moo gën ci xale yi. Lu ma fekkee lu ma fekkewul, man nag ñeme naa taxaw sa ginnaaw, taxaw sa kanam. Ndax am na foo ma teg, ndax li may wax chaque jour, nee naa leen man sama doore traiteur bi bi may togg ak léegi ëpp na 20 at ak nangam. Xëy na ñu bari xamuñu ma si woon, mais Dabaye bokk na si ñu ma gën a lancé. Chaque jour nag ay nit indil ko lekk mu publicité leen, waaye Dabaye lu mu togg danaan ngañ laay woo. Kon tey fi ma Dabaye teg tegu fa keneen, ndax man it bu ma taxawee dama naan Dabaye sama rakk la, bokkuma ko kenn.
Ndeysaan.
Moo tax li ma toog di déglu live bi yëpp ngay xelal gel bi yëpp, foofu laa duggoon. Moo tax ma doon bind di wax loolu rek mooy devoiram. Yaay lu mu mën a doon rek yaay la. Te li ko wax mooy waxi nit mu déplacé wu woo yaayam ne ko yaay man de dama bëggoon di génn toog, ndax am na loo xam ne nekk na ci dundam, loo xam ni ndax nit du jur doom di ko bañ. Mais am na loo xam ne fii luñ fi mënul waxtaanee amul. Bu ñëwee toog ak lu mu ko mën a defal ci kaw suuf, Bu mu xoolee da koy mere, bu mu xool day far ay rakkam. Nga toog jour boo xam ne ak li nga ko wax léegi dafa am solo, mu jàpp ba seen julli ñaari rakk. Ñaan Yàlla ak weeru koor gi Yàlla jubale ko ak yaayam. Bu ñëwee yëkkati ko toog ak moom, yaayam lu ko naqari woon dina ko fayal, dina ko wax lii ak lii ak lii moom naqari, ñu toog waxtaan. Mais kenn du yow parce que lépp yow la. Ndax bu mu demee ba amul solution, amul dara, toog nga ne ko lii may partagé mënuma ko partagé man kese. Moo tax bi may dugg di wax may leen Dabaye ay kër sax tey ma ko, parce que yow kese mun nga ci indi idée, mais yaa ngi doon xool ku nekk solution. Mais tey jii sa solution bi nga ci wax rek moom la la ñëpp fekk see. Kon Yàlla na la Yàlla fay sa xol, Dabaye.
Amiin yaa rabbi.
Lépp loo sonn nag ci yaa Aïcha, wallaahi Yàlla na nga dund ba Mamadou ak Fallook Mouhamed di la ko defal. te Yàlla dina ko def incha Allah.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi, amiin.
Wallaahi bu may wax ci yow sama xol sax day fees parce que man dama dund ak yow lu bari, nga teg ma fu bari, doo waxtaan ak man, doo ko waxtaan ak kenn.
Ndeysaan, bilaay.
Chaque jour ay nit dëkk sama nopp nañ daka Dabaye Arma dañoo tax may leen xaw ma ci dara. Ñu ne ma yaa gën a jege Dabaye, ma ne leen waaye problème yàmb du ma dugg. Ne parce que jàpp sama ñàmb.
Am nga fulla.
Waaw, parce que man ak Dabaye, man xam naa Dabaye xam na, Yàlla xam na. Ndax Dabaye du def lenn loo xam ne ëpp na ma ci digganteem ak Arma wala ci digganteem ak waa ñoom Arma. Ndax lépp lu muy def daf may jiital. Kon am naa fu ma toll ci Dabaye bu baax a baax. Yàlla na la Yàlla fay sa xol nag.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Loolu laa lay ñaan, dinaa ko ñëw si biir semaine bi.
Waa, D'accord.
Incha Allah damay toggal yaay Fall ndogo mi ba pare rek.
D'accord.
Bu ma paree dinaa ko ñëw incha Allah.
D'accord ngañ, dinaa la xaar incha Allah. Waa, déggal loolu sax, yàgg nga koo def, sax koor nga yónnee ma beñe.
Ah, mooy yoon nag, foog ma ñëw kër ga donc ñaari ndogu nag.
Waaw, togg ñaari ndogu, loolu lañ ko daan def de.
Ah, loolu mooy yoon.
Faaw ñu baata baaxantal ko.
Baaxantal damay ñëw.
Waaw, d'accord, dinaa la xaar, dangay fanaan sax.
Non, loolu laay def, damay ñëw kër ga def fa 4 jours.
Waaw, mooy dëgg nag.
Ah, mooy yoon tamit damay.
Waaw, loolu lañ daan def de.
Ah, loolu mooy yoon. Léegi bi ñuy dee sànq sama sœur, loolu laa la leen kër Dabaye ndeysaan, li ma ci neex moom lañ doon ba 3 heures du matin soog a dem.
Billaay ndeysaan.
Dabaye ne ma ngañ doo bokk ci waxtaan bi, demal nga tëddi.
Billaay, non, loolu musta am.
Demal nga tëddi ndax damay xëy liggéey.
Loolu musta am, dinaa la xaar.
Non, dinaa ko ñëw si biir semaine bi incha Allah.
Waaw. D'accord, on s'appelle. Merci beaucoup Ngagne.
D'accord, waaw, d'accord.
Au revoir.
Incha Allah, ok.
Sama gars yi nag, yedd leen ma, ma dem tëddi. 1h30 laa fi toogoon ba 3h30 léegi mu jot. Nit day xam àddina. Ki may laaj monsieur Bar, monsieur Bar sama rakku papa la, moo ñu jàngal, moo doon jàngale école Ndiakhate Diagne, moo ñu jàngal ñun ñëpp. Donc c'est le petit frère à mon papa, kooku mooy monsieur Bar. Donc gars yi, bàyyi leen nag ñu tàggatoo ba suba. Billaay wallaay, man mi doyalu ma, mais gis ngeen train de vie bi ma commencé fan yii, dama commencé sax màgget. Maay bàjjanu xale yi. Man xam nga dama dooj bëggee fu mag. Man su ma sañoon nit ñi tata lañ may wax, ay bàjjan, xam nga ay yooyu. C'est le mari de ta sœur.